Acca gars yi, salaamaaleykum mbokk yi amee internet Univers Info TV. Mbégte lay doonaat ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy suñu doyen buur. Contentement lay doon ñu ñëw fii nga xamante ne moom mooy ci këram seet si ko, mais aussi dañ koy remercier avant tout ci dalal bi nga xamante ne dalal nañu ko, aussi lim ñu may ci opportunité tamit, ndax yombul, ñu bëri soxla nañ ko jamono ji, mais yombalal nañu lépp ba macha Allah yegg si nañu ci jàmm. Balaa ñoo dugg nag ci li nga xamante ne mooy actualité bi, dañ koy bàyyi mu nuyoog ñun, nuyoog internet yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy topp à travers Univers Info, mais aussi ak Bprod Média, ndax ñun ñëpp ñoo bokk li nga xamante ne moom mooy Univers ak Bprod Média. Grand Bour, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf Amath, ñoo ngi lay nuyu, di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di ñaanal sunu wayjuru jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko yërmande sunu borom uut foofu, Yàlla boole ko ak soppam ba Seydil Babacar Si. Di ñaanal sunu wayjur wu góor ak sunu tante, Yàlla bàyyi leen fi, waaye di feddali sunu njëbbal ak sunu yaakaar ci doomi Sëriñ Mbàkke Madina, Cheikhul Xayri Mawlaana Cheikh Ibrahima Mbàkke Ñaamar ibnu Sëriñ Mbàkke Madina, di ko ñaanal sama borom defal ko ridan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Xadim, xalifa Sëriñ Mbàkke Madina, Sëriñ Cheikh Madina, Yàlla dëgëral taxawaayam te sàmm ko. Waaye di ndokkeel ak a ñaanal doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha ci jotaay bu taaru bi mu ut ci baayam di Cheikh Ahmadul Muxtaar. Waaye di ndokkeel ak a ñaanal góor ga ni woon ilay kalimatillahi wal yaa Cheikh Mouhamadul Muntaqa, Yàlla sàmm ko ba naal yu rëy yi tey mu naaral Cheikhul Xadim, Yàlla dimbali ko lépp yegg ci kanamam. Waaye di ko ñaanal mbokkam moo Seydul Babacar Si moom Cheikh Mouhamadul Mansour bal Qawmi, di ndokkeel Cheikh Mouhamadul Maayi moom ak i rakkam, waaye di ziar Dudu Maxtaar doomu Seyna Mandione, di ziar réew mi yëpp. Amath, di la nuyu, di nuyu internet yi, ni nga koy waxee rek, bi Pro Média ak Univers Info, di wax ni benn famille la rek. Amath, maa ngi lay nuyu di la ndokkeel.
Waaw, gannaaw bi ñu la fayee encore une fois, sawaat la ci diggante 2 fan yi nga xamante ni dund nañ ko ci actualité làmb bi. Boobu ba tey gis nañ li nga xamante ni moom mooy li ci am, mooy bi combat bi taxawee, open press yi, face à face yi, lu nekk jaar fi, ku nekk tamit wax moroomam loo xamante ni wax na ko, vidéo yaa ngi fi, image yaa ngi fi. Mais avant ñoo dugg ci loolu, ni ki démb lañ doon dund li nga xamante ne moom mooy jour bi ñëpp doon xaar, diggante Boy Niang ak ki nga xamante ne moom moo nekk Modou Lo. Balaa ñoo dugg ci faram pàcc bi sax, démb bi nga gisee ñoom ñaar biir stade, nan nga leen décortiquer avant ñoo dugg ci?
D'abord, Modou Lo a confirmé sa royauté. Wax naa ko, waxati ko, bu ñu waxee dama naan leen Modou Lo, c'est Modou Lo. Modou Lo est un lutteur boo xamante ne que il est incompréhensif, maanaam amul benn chroniqueur buy wax ci làmb bu ko mën a, maanaam bu ko mën a comprendre. Li tax mooy boo jëlee carrière Modou Lo, combat yi mu bëri yëpp, combat bu ci nekk ni mu ko abordé bokkul ak ni mu abordé beneen ba ci des. Modou Lo mayu Yàlla la am, il est unique dans son genre. Dama koy wax, Modou Lo extraterrestre du mbër. Dëgg-dëgg dem bi ñu dugg see, man sincèrement ñaari mbër yu pare laa gis. Modou Lo moo njëkk dugg si, indaale arsenal mystique bu extraordinaire ci lu kenn foogul woon. Mais Modou Lo mbër mu mag la, bés bu ci nekk xam na lan moo koy aborder. Boy Niang 2 aussi ñëw indi forme bu explosif. Da ngay xool kii si, macha Allah, xool muscle yi, xam ne xale bi liggéey na. Dañ naan nag làmb làmb la, ko juum daanu. Dem Boy Niang juum na, Modou a été le plus fort, te loolu mooy làmb aussi. Xëj na ni mu abordé combat bi lépp noonu la, mais dafa juum ci benn détail. Détail boobu nag amaat mu juum mooy lan? Yàgg naa wax ni Boy Niang bu yorul jikkoy paaka 108, noonu laa ko doon waxee, du daan Modou Lo. Effectivement, Modou Lo est un lutteur boo xamante ne que pour nga daan ko doo ko bàyyi, déedéet, doo ko bàyyi, mooy da nga koy agressé, takk ci kawam, loolu Yàlla may nga jël. Alaaj Sàppali Faram 2 le disait, 5 minutes yu njëkk yi bu jàllee te Boy Niang daanu ko, dootu ko daan. Te effectivement il avait raison. Boy Niang li mu bëre baax na, temps d'attente bi moo bëri, li mu xaar dafa bëri. Ñaareel bi, bi mu touché Modou Lo, ñaari uppercut droitam yooyu warul woon enchaîner ak cong ma, mooy dafa waroon teg beneen pas ci ginnaaw pour permettre à Modou Lo mu mën a, maanaam mu mën a Naka lañ koy waxee, mu mën a réagir. Bu Modou Lo réagiroon, Boy Niang mën na am li mu bëgg. Mais dafa dóor deux coups, Modou Lo riposté, kor ko gauche, enchaîné deux coups droite. Boy Niang a senti qu'il a perdu la bataille, maanaam la bataille. Ci la jaayoo daw jëli tànk ba, te congu ma dafa sori. Jëlee tànk ba, Modou Lo lem benn genou ba moom naj ko, nooju ko, muy siggi, Modou Lo def ko ko. Donc Modou Lo est un extraterrestre.
Kon dafa jum ci bi mu dóoree deux crochets droite yi.
Waaw.
Kon da nga gisoon moom mu xaar xool ba xam ki nga xam moom
D'abord xaar, temps bi mu xaar dafa bëri. Cax naa ko, caxati ko. Mooy Modou Lo, c'est Modou Lo. Modou Lo n'est pas n'importe qui. Modou Lo du ñuy amat. Modou Lo ni mel moom rek ko mel, lim sañ moom rek ko sañ, li muy def moom rek moo ko mën a def. Modou Lo, keneen ku dul moom boo doon essayer li muy def moom ci bëri, dañ lay maanaam ci ay défaite ngay dëkk. Li muy def moom rek la jig. Mais mbër mu mel ni Modou Lo, bu arbitre ne prip, seereel, organiser xeex. Beneen bi ci des mooy waxoon nañ ko Modou Lo, mbër muy teg pied droite, yaa ngi def li ko gënal. Jeune bi mu njëkk def Boy Niang mooy pied gauche mu ko tegal. Amat avertir naa ko fii ci Univers Info ne flanc droit tam boobu chaque jour daf ci am problème. Moom Boy Niang moo ko daloon digganteem ak Lac de Guiers 2, moo ko daloon digganteem ak Tapha Tine, moo gën a yoole faay boobu, parce que boo tëjee axe boobu, bouger woo rek dafay taxaw. Boy Niang de ci ki mu gën a fort mooy mbër mooy mam ñëw ci kawam. Donc pour mu mënoon a am loolu démb, il fallait que woon bi mu touché Modou Lo, Modou fayu, dafa waroon teg beneen tànk ci ginnaaw, Modou ñëw. Mais Modou aussi l'a compris très tôt. Modou bi ñu taxawee léewtoo na, xool ko, xool, xam ni li mu foogoon ci Boy Niang demeewul noonu. Te effectivement Modou jàppoon na ni Boy Niang moom moo war a bëgg, Boy Niang moo war a gëm ni moom moo bëgg nekk le roi des arènes. Moo dafa doon xaar Boy Niang face à ses responsabilités. Man bi ñu nee Modou Lo dana tàkk ci kawam, laa ni dee teel na. Modou Lo mënul nekk un roi des arènes, daan Ama Baldé, daan Eumeu Sène, ñëw contre Boy Niang di wanteer combat. C'est inacceptable te il ne le fera jamais. Nee naa leen xool leen ni Modou Lo dafay changer stratégie. Depuis pas mal de temps il commence à changer de stratégie. Jëlal combat am contre Ama Baldé, ku ñëwoon Modou Lo dina arrière Ama Baldé, doo ko gëm. Mais pourquoi il l'a fait? Parce que xam na ni que léegi kat fi mu toll dafa war a bëree ak xelam, warta bëree laay fu giree di jël yenn certains engagements yi. Donc Modou Lo l'a fait, il a gagné le duel, maanaam une victoire très bien méritée, sincèrement parler.
Kon daal ñun bu ñu déggee bu baax li nga wax mooy ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, d'après bi mu dóoree ñaari crochet droite yi, dafa waroon xaar pour jéem a bëre ci suuf.
Dafa waroon reculer waat.
Pour bëre ci suuf.
Warul woon sax bëri ci suuf. Su tegawaatoon benn tànk ci ginnaaw, touché na Modou, Modou day fayu. Te Boy Niang fekk Modou fittarlikuwul ñëw ci kawam, li mu ko bëgg def du ko def. Parce que bu Modou fittarli moom, bu arrière Modou fittarli ko, fii lay am ci Modou Lo de, maanaam ci dënn bi ba ci cuisse yi. Laa bu ko neexee wàcc takk laa bu ko neexee, mais yóotu tànk ba moo sori, dafa sori. Maanaam yóotu bi été, maanaam bi muy jël tànk ba, ça a été très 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 téléphoné. Amaat ñun bi muy sëgg laa ne ca tànk ba la jëm, mais congu ma dafa sori. Te Boy Niang était un technicien hors pair, Boy Niang était un lutteur d'une dimension exceptionnelle. Mais bés bi nag dafa diisoon ci moom dem. Pression bi nekk biir Pikine rek dafa yéeme woon ci Boy Niang. Yéen a ngi woon Pikine démb, gis ngeen biñ ko daanee, am na ci ay Pikine waaye yoo xam sax dañuy jubilé. Le pourquoi?
Waaw, parce que loolu noonu gis nañ ci ñoo xamante ni jël nañ leen comme intervenant, ñu naan fii ku dul Ama new fii. Xam nga ay wax yoo xamante ni ñun duñu ko rafetlu. Donte sax suñu yoon new ci. Mais daal gisoon nañ sax que ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang, mobilisation bi nga xamante moom moo waroon, surtout que moom fiefam la doon bëree, muy biir Pikine. Mu amoon ko, mais gisuñu ko par rapport ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé.
Xam nga Pikine, waaye bu ñu arrêté wul cette hémorragie bii ma gis ni biir Pikine, dootuñu am dara ci làmb. Pikine suñu bañee gàcce nañu booloo. Détails yi yëpp am Pikine depuis pas mal de temps.
Depuis ca combat Ama Baldé, ñoom Pikine kay, Modou Lo mënu leen a def lim leen di def ba pare ñuy bañante ak réeroo ngir Modou Lo. Kon Modou Lo ëpp leen fulla. Modou Lo ca ba mu jëlee avance ba, Boy Niang jël avance ba, ca la jàmm gëj a am Pikine. Kon leur source de problème, c'est Modou Lo. Donc mënatuñu wax ba Modou Lo jeexalul Pikine. Modou l'a fait, c'est ça la réalité. Moo leen mën, daan na leen. Nañu gëm ni que noonu la demee. Ama Baldé day defaru kot na yoonam, Boy Niang defaru kot na yoonam. Ñoom ñaar ñëpp ay xale lañu. Donc nañu bàyyi cette mentalité là me dérange. Non, ñun ay doomu Pikine lañu. Ah non, ñun Pikine lañu gëm. Ah, ñun kenn du dugg Pikine. Non, loolu du mentalité nitu Pikine. Nitu Pikine vaut plus que ça. Man, je suis grandi à la ville de Pikine. Pikine, y a que des grands intellectuels, ay nit ñu intègre, ay nit ñu am maana, ay nit ñu am dignité, ay nit ñu am fulla, ay nit ñu am fayda, ay nit. Donc nañu jël yii teg ko fële, ça n'a pas de sens. Ama Baldé doomi Pikine la, Boy Niang 2 doomi Pikine la. Wuti nañu, ñàkk nañu. Quel est le problème? C'est pas la fin du monde. Seen mag Eumeu Sène wuti na ci Modou Lo ñaari yoon, ñàkk na. Quel est le problème? Weer wii passé la Boy Niang 2 tër Balla Gaye 2. Quel est le problème? Modou Lo mi leen boole daan Balla Gaye 2 mi ko daan ñaari yoon, Boy Niang moo ko daan. Kon Boy Niang, gàcce nga laama. Il a fait des erreurs, daan nañ ko, c'est pas la fin du monde. Day dem entraîner ji waat, liggéey waat. Boy Niang 2 est un très grand champion.
Surtout que sax démb moom soxnaam jël nañ ko en personne, mu ne ñu ni ki daaw Yàlla ñun la mayoon ndam ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Te boobu tamit ñu bëri amuñu woon yaakaar que ni ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang dina ñëw daan ki nga xamante ni moom mooy
Mooy Balla Gaye 2. Waaye yow ndaanaan bu mel ni Balla Gaye 2 alias Chokoli, Boy Niang a de la mérite nga daan ko, daan rakkam. Donc bu ñu jaxasee yoonu boy yi, nañ leen bàyyi ñu continuer seenu yoon. Modou Lo hier a été le plus fort, loolu mooy dëgg. Modou Lo est un olympien, mag la ci làmb, du xale. Modou Lo a une hygiène de vie extraordinaire. Modou Lo, forme athlétique bi mu yor, benn mbër mu ko yor ci àddina. Fit wi ci moom, xale yi daanuñu ko na leer. Jom ji ci moom, xale yi daana guñ ko. Njàmbaar gi ci moom, xale yi daana guñ ko. Bëri bi ci moom, xale yi daana guñ ko. Moo tax chaque jour amal, je le dis haut et fort: qui arrêtera Modou Lo?
Qui arrêtera Modou Lo?
C'est ça la question.
Kon tey fi nga xamante ni fii la làmb ji toll, ñu gis ci tamit ay jeunes yoo xamante ni wala boog ay mbër yoo xamante ni ñu ngi ci yoon jëm fi nga xamante ne moom mooy ci grand yi comme ñoom. Tey bu fekkoon gis nga kenn koo xamante ne war na mën a affronter Modou Lo, kan nga ñuy proposer?
Ci dynamique bii ma ko gis mu nekk, gisaguma ci jeunes yi ko ci mën daan.
Reug Reug.
Bon, je ne veux pas citer de nom, mais Modou Lo fi mu taxaw, il est imprévisible. Daan ko du yomb de. Billaahi wal kitaabi. Tudd ma nag ma Sàmba, tudd ma ma Demba na reer, mais xale yi laa wax ma gis ak lii ma gis ci Modou Lo mi di ko bëre, xale yi mënaguñ ko daan. Wala ku ko ci bëgg daan amat, di nga jël ses responsabilités dès maintenant. Reug Reug su bëggee daan Modou Lo suba, na teel a jël ay responsabilités am ci entraînement, ci liggéey. Il faut que ces jeunes là jéem a suivre l'exemple de Modou Lo, jéem a privilégier ay entraînement, jéem a sérieux sur les entraînements, jël mystique bi teg ko fële wala boog wàññi ko, liggéey liggéey boo xamante ne que Modou Lo, ki koy daan day mel ni moom, ki koy daan day jël yoon bi mu jël, ki koy daan day gis nga Modou Lo mi ñëw démb du Modou Lo de, Doudou Lo moo ñëw, ni ko faram di waxee. Modou Lo sportif bi moo ñëw, Modou Lo mbër mi ñëwul.
Surtout que sax Cawarte gi nga xamante ni gis nañ ko digganteem ak Boy Niang par rapport ak bu récemment bi nga xamante ni moom la woon ak Ama Baldé, ndax bee dafa xawoon tekke.
Waaye. C'est que dafa wane secret, dafa xam ni léegi secret làmb, entraîné ba wow koŋ la, liggéey ba ni ñàpp, toroxal saw yaram, yan ko lu mu attanul.
Mais nag
Liggéey naturellement, bañ a jël ay doom, bañ a privilège xaaw yeeg njaq yeeg bopp ginaar yeeg bopp muus yi, non. Donc moo tax man la ces jeunes là bu ñu bëggee battre Modou Lo, nañu teel a suivre son exemple ci respecter ay entraînement boo amee combat ak boo ko amul, ci jéem a am une vraie hygiène de vie. Ku dugg ci làmb 2005 ba 2024, presque 20 ans de carrière yu moins mel ni mel na booy jéem a essayer de xam ban secret la Modou Lo am ba yëg si fii. Ku ko ci deful, Sa Thiès oo, Reug Reug oo, Siteu, ma paateeg ma demba, kenn du ko ci daan. Suñ ko bëggee daan, nañu teel a suivre ses pas, mooy di entraîner matin soir, di jaamu Yàlla, di dundu sharia ci sa bopp, di entraîner ci sharia, am sérénité sharia, di doxal sharia, mën a jàkkaarloo ak moom, bëri ak moom ci sharia, mën ko daan ci sharia. Ko ci deful doo ko daan.
Waaw, ndax gars yi nee nañu moom léppam da koy teg ci charia, yoon rek.
Ci yoon rek.
Yoon rek.
Te loolu mooy dëgg. Maintenant nag ñu ngi coow fu Modou Lo jëm. Man leen man buur, bu dee événement la ñu bëgg, attention, bu dee événement la ñu bëgg, digganteem ak Balla Gaye 2 mooy événement bi. Ah oui, Amath, Modou Lo su bëree ba bàyyi, màkk la jëm.
Dëgg la.
Day aji, te màkk kenn dafa yóbbaale bor.
Waaw.
Donc bu bëree ba bàyyi aji màkk, yóbbaale na bor, ndax Balla Gaye 2 daan na ko ñaari yoon.
Dëgg la.
Te Modou Lo, bu dee gloire la, am na ko ba pare.
Dégg naa wax.
Bu dee bégal ay fansam, il l'a fait. Digganteem ak Balla Gaye 2, compte personnel la, personnel. Tapha Tine ngi ci wet gi, effectivement war nañu mën a bëree, pourquoi pas? Ndax Tapha Tine nag daanaka daan na Eumeu Sène, daan na Bombardier, donc am na droit bëre ak Modou Lo, c'est tout à fait normal. Su ko neexee, comme na mu ko waxoon, mooy may les jeunes chance, mooy boo mënta am Balla Gaye 2, naa dal ci Sa Thiès, bu ma ko daanee faj sama genn wàllu mer, wala bu ma neexee bëre ak Umar Kane Reug Reug, bu ko neexee bëre ak Siteu, c'est tout à fait normal. Lac de Guiers mu ngi fi, ameel na ko bor. Diggante ma Gris Bordeaux, bor dox na ci. Mais dama ni su bëggee régler son compte personnel, mooy fu mu taxawee ne maa fi man, Balla Gaye ne ko maa la man, kenn mënu ci dara.
Ndax ni mu daanee Eumeu Sène ñaari yoon, noonu la ko Balla daanee deux fois moom it.
Noonu la ko Balla Gaye Daanee ñaari yoon. Donc Màkka nag kenn mënu ko aji ba noppi sëñ bi di yóbbaale bor. Boy Niang 2, il a tout le temps. Xëy na le malheur mooy que daanaka bëri na ak ñëpp. Malheur bi mooy du bëri ak Ama, du bëri ak Eumeu Sène, bëri na ak Lac de Guiers, bëri na, maanaam Gris Bordeaux la bëree la gul comme combat jànq muy benn. Serigne Dia Bombardier mu ngi ci fin de carrière. Donc est-ce que Boy Niang day may ay revanche wala dañ koy may ay revanche? Parce que digganteem ak Lac de Guiers 2 revanche dox na ci, digganteem ak Tapha Tine revanche dox na ci, digganteem ak Sa Thiès revanche dox na ci. Combat jànq Gris Bordeaux la, Siteu, Reug Reug, ñoom ñëpp dañu bokk des adversaires communs.
Macha Allah.
Donc kenn mënu ci dara, noonu la demee.
Waaw, xëy na sax waaw, temps bi mënoon nañu xabaabal, mais comme da ngaa nekk ci ay yitte.
Wallaay.
Duñu ko guddal. Mais dañ lay remercier bu baax, di remercier sama copain Doudou.
Doudou.
Waaw, di ko jaajëfal ndax démb métti woon na, mais il a tout assuré quoi.
Ah mais noonu la mais démb vous avez fait un boulot extraordinaire, sincèrement.
Ndeysaan.
Sincèrement, sincèrement, vous avez fait un boulot boo xam ni vraiment chapeau lañ leen wax ak respect quoi, chapeau, respect.
Mais dañuy jéem a roy ci yéen, donte li ngeen def duñu ko def, mais pour ngeen xam ne rek am nañu mbébétu tànk yi ngeen nekk rek ñu jéem a dox ci loolu.
Yéen a ngi def benn duo bu explosif. Ñun ay waxkat lañu. Ay wax jommaluñu.
Dëgg la.
Bu ñu dégloo ay wax na baax na rek, c'est parce que baax na.
Ndeysaan.
Donc vous formez un duo bu explosif parce que Yàlla daf leen may ngeen déggante. Ba noppi da ngeen a xajoowante. Donc ay nit bu ñu déggoowante, xajoowante rek, mbir mi yaatu na. Li ngeen def mën ngeen ko def, dana yaatu, dana yàgg, dana neex, incha Allah rabbi.
Incha Allah. Ñu lay jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xam ne ñooñu doon topp ci Univers Info TV, mais aussi ci biir Promédia. Nii rek lañ leen koy defalee. Actualité bu xew, lépp lu am rek, dañuy génn sur le terrain dem taataanal leen ko. Te am nañu yaakaar que tey sortie bii nga xamante ne defal nañ leen ko diggante ak suñu grand buur, am nañu yaakaar que di ngeen ci kontaan. Kon dañ leen di wax ni ngeen yokk seen abonnement, waaw, ndax loolu ngeen ñu mën a dooleele lépp loo xamante ni actualité rek. Incha Allah ñun dañuy wàcc sur le terrain pour toppal leen ko. Mais grand buur, kon kontaan nañu.
Non, ñoo gën a kontaan, Amath.
Merci beaucoup.
Waaye di ndokkeel ak ñaanal góor ga ni woon ilay kalimatillahi ulya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla sàmm ko ba naal yu rëy yi tey mu naaral Cheikhul Khadim, Yàlla dimbali ko lépp yegg ci kanamam. Waaye di ko ñaanal mbokkam moo Seydil Babacar Si moom Cheikh Mouhamadul Mansour bal Qawmi, di ndokkeel Cheikh Mouhamadoul Maayi moom ak ki rakkam, waaye di ziar Dudu Maxtaar doomu Seyna Mandione, di ziar réew mi yëpp. Amath, di la nuyu, di nuyu internet yi ni nga koy waxee rek bi Pro Média ak Univers Info, di wax ni benn famille la rek. Amath, maa ngi lay nuyu di la ndokkeel.
Waaw, gannaaw bi ñu la fayee encore une fois, masawaat la ci diggante 2 fan yi nga xamante ni dund nañ ko ci actualité làmb bi. Boobu ba tey gis nañ li nga xamante ni moom mooy li ci am, mooy bi combat bi taxawee, open press yi, face à face yi, lu nekk jaar fi, ku nekk tamit wax moroomam loo xamante ni wax na ko, vidéo yaa ngi fi, image yaa ngi fi. Mais avant ñoo dugg ci loolu, ni ki démb lañ doon dund li nga xamante ne moom mooy jour bi ñëpp doon xaar, diggante Boy Niang ak ki nga xamante ne moom moo nekk Modou Lo. Balaa ñoo dugg ci faram pàcc bi sax, démb bi nga gisee ñoom ñaar biir stade, nan nga leen décortiquer avant ñoo dugg ci?
D'abord, Modou Lo a confirmé sa royauté. Wax naa ko, waxati ko, bu ñu waxee dama naan leen Modou Lo, c'est Modou Lo. Modou Lo est un lutteur boo xamante ne que il est incompréhensif, maanaam amul benn chroniqueur buy wax ci làmb bu ko mën a, maanaam bu ko mën a comprendre. Li tax mooy boo jëlee carrière Modou Lo, combat yi mu bëri yëpp, combat bu ci nekk ni mu ko abordé bokkul ak ni mu abordé beneen ba ci des. Modou Lo mayu Yàlla la am, il est unique dans son genre. Dama koy wax, Modou Lo extraterrestre du mbër dëgg-dëgg. Dem bi ñu dugg see, man sincèrement ñaari mbër yu pare laa gis. Modou Lo moo njëkk dugg si, indaale arsenal mystique bu extraordinaire ci lu kenn foogul woon. Mais Modou Lo mbër mu mag la, bés bu ci nekk xam na lan moo koy aborder. Boy Niang 2 aussi ñëw indi forme bu explosif. Da ngay xool kii si, macha Allah, xool muscle yi, xam ne xale bi liggéey na. Dañ naan nag làmb làmb la, ko juum daanu. Dem Boy Niang juum na, Modou a été le plus fort, te loolu mooy làmb aussi. Xëj na ni mu abordé combat bi lépp noonu la, mais dafa juum ci benn détail. Détail boobu nag amaat mu juum mooy lan? Yàgg naa wax ni Boy Niang bu yorul jikkoy paaka 108, noonu laa ko daan waxee, du daan Modou Lo. Effectivement, Modou Lo est un lutteur boo xamante ne que pour nga daan ko doo ko bàyyi, déedéet, doo ko bàyyi, mooy da nga koy agressé, takk ci kawam, loolu Yàlla may nga jël. Alaaj Sàppali Faram 2 le disait, 5 minutes yu njëkk yi bu jàllee te Boy Niang daanu ko, dootu ko daan. Te effectivement il avait raison. Boy Niang li mu bëre baax na, temps d'attente bi moo bëri, li mu xaar dafa bëri. Ñaareel bi, bi mu touché Modou Lo ñaari uppercut droitam yooyu, warul woon enchaîner ak cong ma, mooy dafa waroon teg beneen pas ci ginnaaw pour permettre à Modou Lo mu mën a, maanaam mu mën a, naka lañ koy waxee, mu mën a réagir. Bu Modou Lo réagiroon, Boy Niang mën na am li mu bëgg. Mais dafa dóor deux coups, Modou Lo riposté, kor ko gauche, enchaîné deux coups droite. Boy Niang a senti qu'il a perdu la bataille, maanaam la bataille. Ci la jaayoo daw jëli tànk ba, te congu ma dafa sori, jëlee tànk ba, Modou Lo lem benn genou ba moom naj ko, nooju ko, muy siggi, Modou Lo def ko ko. Donc Modou Lo est un extraterrestre.
Kon dafa jum ci bi mu dóoree deux crochets droite yi.
Waaw.
Kon ndax da nga gisoon moom mu xaar xool ba xam ki nga xam moom
D'abord xaar, temps bi mu xaar dafa bëri. Cax naa ko, caxati ko. Mooy Modou Lo, c'est Modou Lo. Modou Lo n'est pas n'importe qui. Modou Lo du ñuy amat. Modou Lo ni mel moom rek ko mel, lim sañ moom rek ko sañ, li muy def moom rek moo ko mën a def. Modou Lo, keneen ku dul moom boo doon essayer li muy def moom ci bëri, dañ lay, maanaam ci ay défaite ngay dëkk. Li muy def moom rek la jig. Mais mbër mu mel ni Modou Lo, bu arbitre ne prip, seereel, organiser xeex. Beneen bi ci des mooy waxoon nañ ko Modou Lo, mbër muy teg pied droit, yaa ngi def li ko gënal.
Jeune bi mu njëkk def Boy Niang mooy pied gauche mu ko tegal. Amat avertir naa ko fii ci Univers Info ne flanc droit tam boobu chaque jour daf ci am problème. Moom Boy Niang moo ko daloon digganteem ak Lac de Guiers 2, moo ko daloon digganteem ak Tapha Tine, moo gën a yoole faay boobu, parce que boo tëjee axe boobu bougé woo rek dafay taxaw. Boy Niang 2 ci ki mu gën a fort mooy mbër mooy mam ñëw ci kaw. Donc pour mu mënoon a am loolu démb, il fallait que woon bi mu touché Modou Lo, Modou fayu, dafa waroon teg beneen tànk ci ginnaaw, Modou ñëw. Mais Modou aussi l'a compris très tôt. Modou bi ñu taxawee léewtoo na, xool ko, xool, xam ni li mu foogoon ci Boy Niang demeewul noonu. Te effectivement Modou jàppoon na ni Boy Niang moom moo war a bëgg, Boy Niang moo war a gëm ni moom moo bëgg nekk le roi des arènes. Moo dafa doon xaar Boy Niang face à ses responsabilités. Man bi ñu nee Modou Lo dana tàkk ci kawam laa ni dee teel na. Modou Lo mënul nekk un roi des arènes, daan Ama Baldé, daan Eumeu Sène, ñëw contre Boy Niang di wanteer combat. C'est inacceptable te il ne le fera jamais. Nee naa leen xool leen ni Modou Lo dafay changer stratégie. Depuis pas mal de temps il commence à changer de stratégie. Jëlal comment am contre Ama Baldé, ku ñëwoon Modou Lo dina arrière Ama Baldé doo ko gëm. Mais pourquoi il l'a fait? Parce que xam na ni que léegi kat fi mu toll dafa war a bëree ak xelam, warta bëree laay fu giree di jël yenn certains engagements yi. Donc Modou Lo l'a fait, il a gagné le duel, maanaam une victoire très bien méritée, sincèrement parler.
Kon daal ñun bu ñu déggee bu baax li nga wax mooy ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, d'après bi mu dóoree ñaari crochet droite yi, dafa waroon xaar pour jéem a bëre ci suuf.
Dafa waroon reculer waat.
Pour bëre ci suuf.
Warul woon sax bëri ci suuf. Su tegawaatoon benn tànk ci ginnaaw, touché na Modou, Modou day fayu. Te Boy Niang fekk Modou fittarlikuwul ñëw ci kawam, li mu ko bëgg def du ko def. Parce que bu Modou fittarli moom, bu arrière Modou fittarli ko, fii lay am ci Modou Lo de, maanaam ci dënn bi ba ci cuisse yi. Laa bu ko neexee wàcc takk, laa bu ko neexee, mais yóotu tànk ba moo sori, dafa sori. Maanaam yóotu bi été, maanaam bi muy jël tànk ba, ça a été très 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 téléphoné. Amaat ñun bi muy sëgg laa ne ca tànk ba la jëm, mais congu ma dafa sori. Te Boy Niang est un technicien hors pair, Boy Niang est un lutteur d'une dimension exceptionnelle, mais bés bi nag dafa diisoon ci moom dem. Pression bi nekk biir Pikine rek dafa yéeme woon ci Boy Niang. Yéen a ngi woon Pikine démb, gis ngeen biñ ko daanee, am na ci ay Pikine waaye yoo xam sax dañuy jubilé. Le pourquoi?
Waaw, parce que loolu noonu gis nañ ci ñoo xamante ni jël nañ leen comme intervenant, ñu naan fii ku dul Ama new fii. Xam nga ay wax yoo xamante ni ñun duñu ko rafetlu, donte sax suñu yoon new ci.
Non, du
Mais daal gisoon nañ sax que ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang, mobilisation bi nga xamante moom moo waroon, surtout que moom fiefam la doon bëree muy biir Pikine. Mu amoon ko, mais gisuñu ko par rapport ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé.
Xam nga Pikine waaye bu ñu arrêté wul cette hémorragie bii ma gis ni biir Pikine, dootuñu am dara ci làmb. Pikine suñu bañee gàcce nañu booloo. Détails yi yëpp am Pikine depuis pas mal de temps, depuis ca combat Ama Baldé. Ñoom Pikine kay, Modou Lo mënu leen a def lim leen di def ba pare ñuy bañante ak réeroo ngir Modou Lo. Kon Modou Lo ëpp leen fulla. Modou Lo ca ba mu jëlee avance ba, Boy Niang jël avance ba, ca la jàmm gëj a am Pikine. Kon leur source de problème, c'est Modou Lo. Donc mënatuñu wax ba Modou Lo jeexalul Pikine. Modou l'a fait, c'est ça la réalité. Moo leen mën, daan na leen. Nañu gëm ni que noonu la demee. Ama Baldé day defaru kot na yoonam, Boy Niang defaru kot na yoonam. Ñoom ñaar ñëpp ay xale lañu. Donc nañu bàyyi cette mentalité là me dérange. Non, ñun ay doomu Pikine lañu, ah non, ñun Pikine lañu gëm, ah ñun kenn du dugg Pikine. Non, loolu du mentalité nitu Pikine. Nitu Pikine vaut plus que ça. Man, je suis grandi à la ville de Pikine. Pikine, y a que des grands intellectuels, ay nit yu intègre, ay nit ñu am maana, ay nit ñu am dignité, ay nit ñu am fulla, ay nit ñu am fayda, ay nit. Donc nañu jël yii teg ko fële, ça n'a pas de sens. Ama Baldé doomi Pikine la, Boy Niang 2 doomi Pikine la. Wuuti nañu, ñàkk nañu. Quel est le problème? C'est pas la fin du monde. Seen mag Eumeu Sène wuti na ci Modou Lo ñaari yoon, ñàkk na. Quel est le problème? Weer wii passé la Boy Niang 2 tër Balla Gaye 2. Quel est le problème? Modou Lo mi leen boole daan Balla Gaye 2 mi ko daan ñaari yoon, Boy Niang moo ko daan. Kon Boy Niang, gàcce nga laama. Il a fait des erreurs, daan nañ ko, c'est pas la fin du monde. Day dem entraîner jiwaat, liggéey waat. Boy Niang 2 est un très grand champion.
Surtout que sax démb moom soxnaam jël nañ ko en personne, mu ne ñu ni ki daaw Yàlla ñun la mayoon ndam ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Te boobu tamit ñu bëri amuñu woon yaakaar que ni ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang dina ñëw daan ki nga xamante ne moom mooy
Mooy Balla Gaye 2. Waaye yow ndaanaan bu mel ni Balla Gaye 2 alias Chokoli, Boy Niang a de la mérite nga daan ko, daan rakkam. Donc bu ñu jaxasee yoonu boy yi, nañ leen bàyyi ñu continuer seenu yoon. Modou Lo hier a été le plus fort, loolu mooy dëgg. Modou Lo est un olympien, mag la ci làmb, du xale. Modou Lo a une hygiène de vie extraordinaire. Modou Lo, forme athlétique bi mu yor, benn mbër musu ko yor ci àddina. Fit wi ci moom, xale yi daanuñu ko, na leer. Jom ji ci moom, xale yi daana guñ ko. Njàmbaar gi ci moom, xale yi daana guñ ko. Bëri bi ci moom, xale yi daana guñ ko. Moo tax chaque jour, Amath, je le dis haut et fort, qui arrêtera Modou Lo?
Qui arrêtera Modou Lo?
C'est ça la question.
Kon tey fi nga xamante ni fii la làmb ji toll, ñu gis ci tamit ay jeunes yoo xamante ni wala boog ay mbër yoo xamante ni ñu ngi ci yoon jëm fi nga xamante ne moom mooy ci grand yi comme ñoom. Tey bu fekkoon gis nga kenn koo xamante ne war na mën a affronter Modou Lo, kan nga ñuy proposer?
Ci dynamique bii ma ko gis mu nekk, gisaguma ci jeunes yi ko ci mën daan.
Reug Reug.
Bon, je ne veux pas citer de nom, mais Modou Lo fi mu taxaw, il est imprévisible. Daan ko du yomb de. Billaahi wal kitaabi. Tudd ma nag ma Sàmba, tudd ma ma Demba, na réel. Mais xale yi laa wax, ma gis ak lii ma gis ci Modou Lo mi di ko bëre, xale yi mënaguñ ko daan. Wala ku ko ci bëgg daan, amat di nga jël ses responsabilités dès maintenant. Reug Reug su bëggee daan Modou Lo suba, na teel a jël ay responsabilités ci entraînement, ci liggéey. Il faut que ces jeunes là jéem a suivre l'exemple de Modou Lo, jéem a privilégier ay entraînement, jéem a sérieux sur les entraînements, jël mystique bi teg ko fële wala boog wàññi ko, liggéey liggéey boo xamante ne que Modou Lo ki koy daan day mel ni moom, ki koy daan day jël yoon bi mu jël, ki koy daan day gis nga Modou Lo mi ñëw démb du Modou Lo de, Doudou Lo moo ñëw, ni ko faram di waxee. Modou Lo sportif bi moo ñëw, Modou Lo mbër mi ñëwul.
Surtout que sax Cawarte gi nga xamante ni gis nañ ko digganteem ak Boy Niang par rapport ak bu récemment bi nga xamante ni moom la woon ak Ama Baldé, ndax bee dafa xawoon tekke.
Waaye. C'est que dafa wane secret, dafa xam ni léegi secret làmb, entraîné ba wow koŋ la, liggéey ba ni ñàpp, toroxal saw yaram, yan ko lu mu attanul, liggéey naturellement, bañ a jël ay doom, bañ a privilège xaaw yeeg njaq yeeg bopp ginaar yeeg bopp muus yi, non.
Mais nag
Donc moo tax man la ces jeunes là bu ñu bëggee battre Modou Lo, nañu teel a suivre son exemple ci respecter ay entraînement boo amee combat ak boo ko amul, ci jéem a am une vraie hygiène de vie. Ku dugg ci làmb 2005 ba 2024, presque 20 ans de carrière yu moyen mel ni mel na booy jéem a essayer de xam ban secret la Modou Lo am ba yëg si fii. Ku ko ci deful, Sa Thiès, Reug Reug, Siteu, ma paateeg ma demba, kenn du ko ci daan. Suñ ko bëggee daan, nañu teel a suivre ses pas, mooy di entraîner matin soir, di jaamu Yàlla, di dundu sharia ci sa bopp, di entraîner ci sharia, am sérénité sharia, di doxal sharia, mën a jàkkaarloo ak moom, bëri ak moom ci sharia, mën ko daan ci sharia. Ko ci deful doo ko daan.
Waaw, ndax gars yi nee nañu moom léppam da koy teg ci charia, yoon rek.
Ci yoon rek.
Yoon rek.
Te loolu mooy dëgg. Maintenant nag ñu ngi coow fu Modou Lo jëm. Man leen man buur, bu dee événement la ñu bëgg, attention, bu dee événement la ñu bëgg digganteem ak Balla Gaye 2 mooy événement bi. Ah oui, Amath, Modou Lo Su bëree ba bàyyi, màkk la jëm.
Dëgg la.
Day aji te màkk kenn dafa yóbbaale bor. Donc bu bëree ba bàyyee aji màkk, yóbbaale na bor, ndax Balla Gaye de daan na ko ñaari yoon.
Dëgg la.
Te Modou Lo, bu dee gloire la, am na ko ba pare.
Dégg naa wax.
Bu dee bégal ay fansam, il l'a fait. Digganteem ak Balla Gaye de, compte personnel la, personnel. Tapha Tine ngi ci wet gi, effectivement war nañu mën a bëree, pourquoi pas? Ndax Tapha Tine nag daanaka daan na Eumeu Sène, daan na Bombardier, donc am na droit bëre ak Modou Lo, c'est tout à fait normal. Su ko neexee, comme na mu ko waxoon, mooy may les jeunes chance, mooy boo mënta am Balla Gaye de, naa dal ci Sa Thiès, bu ma ko daanee faj sama genn wàllu mer, wala bu ma neexee bëre ak Umar Kane Reug Reug, bu ko neexee bëre ak Siteu, c'est tout à fait normal. Lac de Guiers mu ngi fi, ameel na ko bor. Diggante ma Gris Bordeaux, bor dox na ci. Mais dama ni su bëggee régler son compte personnel, mooy fu mu taxawee ne maa fi man, Balla Gaye ne ko maa la man, kenn mënu ci dara.
Ndax ni mu daanee Eumeu Sène ñaari yoon, noonu la ko Balla daanee deux fois moom it.
Noonu la ko Balla Gaye Daanee ñaari yoon. Donc Màkka nag kenn mënu ko aji ba noppi sëñ bi di yóbbaale bor. Boy Niang 2, il a tout le temps. Xëy na le malheur mooy que daanaka bëri na ak ñëpp. Malheur bi mooy du bëre ak Ama, du bëre ak Eumeu Sène, bëri na ak Lac de Guiers, bëri na, maanaam Gris Bordeaux la bëree la gul comme combat jànq muy benn. Serigne Dia Bombardier mu ngi ci fin de carrière. Donc est-ce que Boy Niang day may ay revanche wala dañ koy may ay revanche? Parce que digganteem ak Lac de Guiers 2, revanche dox na ci. Digganteem ak Tapha Tine, revanche dox na ci. Digganteem ak Sa Thiès, revanche dox na ci. Combat jànq Gris Bordeaux la, Siteu, Reug Reug. Ñoom ñëpp dañu bokk des adversaires communs.
Macha Allah.
Donc kenn mënu ci dara, noonu la demee.
Waaw, xëy na nag sax, waaw, temps bi mënoon nañu xabaabal, mais comme da ngaa nekk ci ay yitte.
Wallaay.
Duñu ko guddal. Mais dañ lay remercier bu baax, di remercier sama copain Doudou.
Doudou.
Waaw, di ko jaajëfal ndax démb métti woon na, mais il a tout assuré quoi.
Ah mais noonu la mais démb vous avez fait un boulot extraordinaire.
Ndeysaan, Ndeysaan.
sincèrement. Sincèrement, sincèrement, vous avez fait un boulot boo xam ni vraiment chapeau lañ leen wax ak respect quoi, chapeau, respect.
Mais dañuy jéem a roy ci yéen, donte li ngeen def duñu ko def, mais pour ngeen xam ne rek am nañu mbébétu tànk yi ngeen nekk rek ñu jéem a dox ci loolu.
Yéen a ngi def benn duo bu explosif. Ñun ay waxkat lañu. Ay wax jommaluñu.
Dëgg la.
Bu ñu dégloo ay wax na baax na rek, c'est parce que baax na.
Ndeysaan.
Donc vous formez un duo bu explosif parce que Yàlla daf leen may ngeen déggante. Ba noppi da ngeen a xajoowante. Donc ay nit bu ñu déggoowante, xajoowante rek, mbir mi yaatu na. Li ngeen def mën ngeen ko def, dana yaatu, dana yàgg, dana neex, incha Allah rabbi.
Incha Allah. Ñu lay jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xam ne ñooñu doon topp ci Univers Info TV, mais aussi ci biir Promédia. Nii rek la ñu koy defalee. Actualité bu xew, lépp lu am rek, dañuy génn sur le terrain dem taataanal leen ko. Te am nañu yaakaar que tey sortie bii nga xamante ne defal nañ leen ko diggante ak suñu grand buur, am nañu yaakaar que ngeen ci kontaan. Kon dañ leen di wax ni ngeen yokk seen abonnement, waaw, ndax loolu ngeen ñu mën a dooleele. Lépp loo xamante ni actualité rek, incha Allah ñun dañuy wàcc sur le terrain pour toppal leen ko. Mais grand buur, kon kontaan nañu.
Non, ñoo gën a kontaan amaat.
Merci beaucoup.
Eh.